On dirait que ne yëg na lépp li nga xam ne rek moom moo xew, ba ci nit ñi nga xam ne sax ñu ngi taxaw di wax Ousmane Sonko nañ ko rey, te pourtant dara fekku leen ci. Loolu tamit Serigne Habib Sy Dabakh daal dina koy xamle. Maanaam on dirait que ne moom itamit mi ngi défendre ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, ndax jamono ji su sañoon grève de la faim bi mu arrêté ko, waaye tamit buntu xatal yi nga xam ne ñu ngi koy def tamit ñu daal di koy bàyyi.
Ñoom ils suivent quand même très bien l'actualité, dañuy seetaan li nga xam ni moom mooy actualité bi, xam la fan mooy tolluwaayu réew mi. Man seetaan naa ko, déglu naa son discours tey, mu nekk intervention boo xam ne en tout cas bu ñu rafetlu la.
Ouais.
Ça veut dire que dafa mel ni que daf ñu rejoindre benn côté ci suñu wax, mooy que ni actuellement jamono jii nii le parti Pastef, surtout Ousmane Sonko, tey man dama gëm ni ñëpp dañu war a solidariser wu ci moom. Lii moom mooy dëgg. Xam nga, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni maanaam boo fekkee ñaar ñu jote, da ngay xool ki tooñ nga bàyyi ko mu tooñ, nga wax ko mu bàyyi tooñ.
Ouais, ok. Ouais.
Su nanguwul bàyyi tooñ, bëgg a continuer, nga ànd ak ki nga xam ni moom la ñu tooñ, sot la kële nele ba mu xam boppam, ba ngeen toogee ba mu dal, ngeen dem waxtaanaat ak moom.
Ouais.
En fait ci moment bi la ñu toll jamono ji, dama gëm ni tey le parti Pastef dañu war a solidariser ak moom, ak Ousmane Sonko bi nga xam ne en tout cas tey képp koo xamante ni si dëgg rek moom moo la ñor, dëgg moo la tax jox, xam nga ni dañu ko tooñ, bëgg ko wax ak ñàkk ko wax.
Ouais.
Instant bi Ousmane Sonko maanaam ndey, est-ce que xam nga ni fi mu toll nii ak li ñu ko teg lépp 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 toll na niveau boo xamante ni si nii man même bu defoon bu dana jaat mën na def bañ a def lu dul yoon sax, nit ñi duñu ko gis parce que li ñuy teg ci kawam la en fait c'est trop et c'est énorme.
Ouais. Ouais.
Moo tax fi mu ne nii presque nit ñi même ñoom suñu jàddoon yoon wala dara sax, bien vrai que gisuguma ko tey, nit ñi mën nañ ko bañ a gis parce que li ñuy teg nekk di teg ci seen kaw moom moo tax.
Ouais. Ouais.
Te loolu yaakaar naa que ni tey boo dégloo ku mel ne Serigne Habib Sy, boo xoolee en tout cas ci taarix bi nga xam ne jàng nañu tey li nga xam ne mooy histoire, kilifa diine yi ñu ci bare bari bu ñu daan ñëw seen askan la ñu daan àndal.
Ok. Ouais. Dëgg la.
Fi askan bi féete tout le temps fa la ñu daan féete. Te boo xoolee actuellement ak mbir yi ni mu demee nii, nga gis le parti pouvoir di acharné wu ci benn opposant boo xam ne il s'appelle Ousmane Sonko.
Fa lañ daan féete. Voilà. Mais dem na sax bay fàttali li ni nguuru Firawna ak Moussa.
Mais loolu président Macky Sall moo ko gën a maîtriser.
Voilà. Waaw, dana ko expliquer foofu na ca Walf.
Na bu weddee na laaj waa Walfadjri bi, puisque ndeysaan Sidy Lamine Niass nekkatu fi, ñu ñaanal suñu borom gën a yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem.
Waaw.
Macha Allah, liggéey bi nga xam ni def na ko fi Walfadjri mi ngi continuer di wéy di fi des ba léegi ndeya.
Ouais. Effectivement.
Tey moom président Macky Sall boobu noonu moom Serigne Habib Sy ndeysaan ñu ngi koy wax ka ni ko sa moom sax xam naa ni seetaan na ko, président Macky Sall moo ko gën a maîtriser histoire Firawna ak ki nga xam ni moom mooy Moussa bi nga xam ni tey Moussa, Firawna lii la mu rey ca dëkk bi ca ay liir takku na takku boo xamante ne si ndax rek dañ ne ko woon ki lay wuutu buur bi la war a wuutu ci at mi lay judd, mais gis nga Moussa ci biir palais bi la màgge, yaroo fa
Voilà, parce que doon na ko expliquer Walf. Voilà. Te moom tam moom moo ko yar, on peut dire.
ba màgg toll ni mu toll ñëw màbbal ko en fait. Tey moom président Macky Sall bi ci boppam à l'époque mi ngi ko doon fàttali ki nga xam ni moom moo di le président Wade.
Voilà.
Kon yaakaar naa que ni ku ñëw mu màbbal la, c'est-à-dire moom daf ci war a xool ni muy éliminer les adversaires politiques, di yaakaar ka ni moom xëy na ki muy préparé moom mooy ñëw.
Dëgg la. Dëgg la. Voilà.
Firawna dafa doon rey di rey di rey rek, mais gis nga ko ko waroon a wuutu ca moom sax la màggee ñëw tourné màbbal ko.
Effectivement. Te moom la, voilà.
Kon foo gis nga mbiri suñu borom foo ko foogewul foofu lay ñëwee en fait. Moo tax ma ni tey discours suñu Habib Sy, parce que réew dafay am fu muy toll dañuy soxla, mais kuy sa bàyyi nga ni maam Abdou Aziz Sy Dabakh, loolu aussi tamit effectivement maanaam wàccul yoon yi tey
Effectivement. Waaw, voilà, fa laa bëggoon a ñëw. Parce que waajuram bu góor noonu la doon def.
effectivement. Kon moo tax ma ne tey Ousmane Sonko situation yi mu toll nii ak mois yi mu toll nii ndeya, yaakaar naa que ni képp koo xamante ni si ni comme ni ma ko waxee tey dëgg moom moo la ñor, justice bu jaar yoon moom moo la ñor, tey jii di nga taxaw temm ci à ce que ñu libéré ko, delloo ko li nga xam ne moom di son parti.
Ouais.
Te xoolal président Macky Sall beneen énième
Waaw. Mais ci wàllu dissolution boobu sa wax na ci, ndax nee na mën nga dissoudre parti, maanaam këyit la, mais li nekk ci xol yi kenn mënu ko, voilà.
mais énième erreur bi président Macky Sall def mi ngi nii li ma lay waxati ci waxi Ngagne Demba Touré ci li mu wax ni il compte énormément ci président Macky Sall. Tey dissoudre na parti Pastef, ñu war a créer coalition Sonko 2024 après Magal, c'est-à-dire loolu sax moom moo nar a ëpp doole 100 000 parti bi, parce que parti benn structure la woon, mais c'est la réalité.
Ouais. Mais boobu tamit voilà.
Moom à chaque fois moom mooy teg ay jéego ay moom mooy def ay erreurs yoo xamante ni si nii en tout cas Pastef moom mooy moom maanaam mooy fekk garab gi muy jël ay escalier di ko tegaloo à Pastef, ñoom ñuy yëg en fait di grimper di grimper ndànk par ndànk.
Parce que bracelet yi, on peut dire que ne li ñu maanaam Bañ Kopar Express moo war a bracelet yi juddu.
C'est-à-dire moom lu mu fi jëlee leneen juddu. Moo leen naan suul ker du ko teree feeñ. Lu mu indi leneen ñëw lu ëpp doole loolu sax juddu ci wet gi. Moo tax il faut que quand même à un moment donné mu xam ne nag lii nii Yàlla daal kenn du xëccoo ak moom, kenn du werante ak moom ci bare bari. Moo tax il faut que à un moment donné mu xam ni vraiment moom doomu aadama la te l'homme propose, Dieu dispose. Bëgg-bëggam tey bu fekkente ni dëppoowul ak bëgg-bëggu suñu borom, ala kulli xaal du mën a antu. Moo tax il faut que mu def très très attention. Encore une fois tey Serigne Habib Sy Dabakh boobu nga xamante ni si ni ndey, en tout cas ñun seetaan nañu ko. Mu tenir un discours véridique boo xamante ni si ni, parce que nag mbir dafa am fu muy toll. Bien vrai que ragal féete dafay xañ Mais tey
Dafay xañ a wërsëg. Non, mais mën nga bañ a féete sax, mais wax li nga xam ne moom nga gis.
Et c'est pas la première fois moom muy génn. Yàgg na génn def ay sorties moom Serigne Habib Sy Dabakh boobu noonu. Moom tey ñii dañu ko seeti, mu daal di tenir ak discours boo xamante ni si en tout cas ñu bare bare di koy rafetlu, te loolu la ñuy xaar ci Serigne, parce que ndeyaa Serigne si nga xamante ni si nii ñi ngi toog seeni ruqu ni patt patiiral, waxuñu defuñu dara. Mais seeni taalibe ak seeni ndongo kese ñoom ñooy liggéey ci yenn bërëb yi, ñoom ñooy dëkk ci kër yi inondé yi. Ndeyaa ñoom ñooy feebar war a dem ci hôpitaux yi faju, bëgg a faju duñu faju.
Duñu am luñ fajoo.
Ndeyaa seeni taalibe ñoom ñooy dugg ci gaal gi di bëgg a dem ci mbëkk mi. Kon ñooñu noonu tey dama yaakaar ka ni ñoom sëriñ si ñoom ñoo njaboote Sénégal gi yépp. Kon lépp loo xam ni dafa xuuri Sénégalais rek daf woo ko Sénégal daf leen xuuri. Moo tax tey moment yi nii dañuy soxla vraiment seen taxawaay ci côté bi ni. Moo tax encore une fois en tout cas du ñu mën leen lu rafetlu rek génn bi nga xam ne def na ko moom Serigne Abdou Aziz Sy Dabakh Ndeya.
Effectivement, ci leen loo xam ne àdduna ci muy ci wàllu manifestation yi, nee na bien vrai que ne nit ki boo amee lu la metti da nga koy bëgg a exprimer, mais nee na saccage yi nga xam ne ñu ngi koy def aussi nekkul loo xam ne d'accord ci benn yoon, parce que lépp loo xam ne rek yàq nañ ko fii, président bi nga xam ne moom moo ñëw après moom moo koy defaraat ba pare soo ko maanaam soo ko mën a continuer la nga xam ne président bu fi jógee bàyyi woon na ko fi. Mais aussi ci wàllu grève de la faim bi nga xam ne Ousmane Sonko mi ngi koy def, moom nag mi ngi wax que ne mi ngi dégg version bu nekk mi ngi koy dégg, mais bu dee version bi nga xam ni Ousmane Sonko nanguta lekk ñoom seen lekk moo tax mu grève de la faim, nee na loolu nag li war la, te bu doon maanaam bu doon moom la sax li ni mel lay daal di def. Te Ousmane Sonko grève de la faim boobu noonu na ko dakkal, na ko ay soxnaam wala képp koo xam kenn koo xam ne wóolu na ko, maanaam moom Ousmane Sonko wóolu na ko, na koy indi lekk mu lekk te daggal boobu la grève de la faim.
Xam nga tey ji loolu mooy problème bi. Est-ce que en fait en réalité ñi nga xam ni moom la ñoom la Ousmane Sonko wóolu, ñoom accepté nañu à ce que ñu am accès ci Ousmane Sonko mën ko indi léegi? Dégg nga la sortie de ces deux femmes. Ñu wax que ni ñoom pour ñu dem visiter Ousmane Sonko rek dañ koy waajal ko, parce que li ñuy daj ak li ñu leen di def ci yoon bi, loolu daf rek daf leen décourager la en fait. C'est ça le vrai problème. Moo tax vraiment loolu Yàlla xam na ni xalaat bu rafet Ousmane Sonko man de xam naa ni, parce que est-ce que yaa ngi xam ni les femmes du bois sacré ndeya bi ñu leen jàppee ñu dañuy defal grève de la faim, Ousmane Sonko moom moo doxal tànkam ñu leen lii arrêté leen ko ndax diine bëggu ko. Mais su Ousmane Sonko boobu bu ñu taxawee ñu ne ñi ngi def grève de la faim, tey jii xel mënees na ci teey, parce que boo xoolee di version yi bari na.
Waaw, moom sax
Mais bi ci gën a fës mooy que ni nee nañu ñi nga xam ni ñoo ko war a indi lekk te mu wóolu leen, ñooñu la ñu nanguwul ñu indil ko lekk.
Parce que may mën a buso sax loolu la wax.
Mais kon loolu en fait man damay gëm ni du ci Ousmane Sonko, peut-être ci ñi nga xam ñoom ñoo ko téye la, parce que qu'on se dise la vérité ndeya, xel mënta nangu tey Ousmane Sonko di lekk lekk bu jógewul ci ñi nga xam ni ñoom moom la wóolu. Même bu fekkee Ousmane Sonko bu libre rek am liberté di dox ay soxlaam nii nii ndeyaa, xel nanguwul muy lekk-lekk boo xamante ni si ni jógewul ci koo xamante ni si daf ko wóolu. Qu'on se dise la vérité, jamono moom moo toll foofu ndeya. Xanaa yow mi sax boo génnee du fu ne du ku la jox lekk nga lekk ko. Kon waxtuma la Ousmane Sonko ak li mu incarné ak fi mu toll actuellement nii ci politique. Moo tax loolu noonu yaakaar naa que ni waroon nañ ci communiquer nit ñi lu leer nañ ñi ñu xam est-ce que réellement est-ce que Ousmane Sonko, parce que ñun li ñu mën a jàpp rek mooy li nga xam ni ses proches wax nañu ko, que ni effectivement moom grève de la faim bi du suwaawam, mais dañu ko nanguwul xëy na mu ñu indil ko ñi ko jege te mu wóol la ñu indil ko mu lekk.
Il va falloir que El Malick Ndiaye ak ñi nga xam jege nañ ko génn wax ak askan wi exactement lan moo am ci mbirum grève de la faim, ba xam Ousmane Sonko moom moo ko sabablu wala li nga xam ne ñoom la ñoom may mën a busa di wax que ne maanaam ñi nga xam ne ñoom la nekkal jamono ji ñoom ñoo nanguwul ay mbokkam indil ko li nga xam ne mooy lekk, maanaam def ci benn communication boo xam ne au moins askanu Sénégal dinañ mën a xam ne lii ak lii ak lii.
Lii moo am ci mbirum Ousmane Sonko bi.
Xam nga tey Sénégal ak fi ñu toll fii nii. Mais nag réew mu Sénégal, réew mu metti la. Ndeysaan, sëñ Cheikh Tidiane Al Maktoum daan na ko wax naan réew mu naqaree dund la te neex fee faatoo. Maanaam dee fi moom, boo deewee rek baax. Sénégal, booy dund loo baax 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 kenn du ko gis. Mais boo deewee, xoolal, mais loo bon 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 soo deewee baax. Booy dund loo baax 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 kenn du ko gis. Loo bon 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 soo deewee baax. Maanaam noonu la tuddee quoi en fait. C'est la réalité.
Waaye ça triste réalité au fait.
Da ngay gis koo xam ne buy dund fii la Yàlla xam Waaye mais su deewee da ngay gis ku taxaw di ko seedeel loo xam ne yow mi taxaw da ngay xam.
Da ngay xam anam.
Nañu Yàlla jéggal. Moo tax sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum waxam jooju nekk wax ju am solo, te ñooñu Yàlla ñu suñ borom fay leen, dañu liggéey lu ama am solo ci réew bi ndeya.
Dëgg la.
Seeni wax nekk fi ñu ci mën di ci taataan, di ci toqamtalu, mu doon wax yu am solo yoo xam ni boo ko déggee da nga ci mën a jàng lu bare bare bare. Effectivement, kon tey genre sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh gi nii, dëgg neex Yàlla, bu ñu commencé jaaraat ci tànk yooyu noonu, parce que ñi nga xam ni bu fekkente ni da nga bokkoo ci système bi, la may faral di wax, système bi ci bopp moom moo yaatu. Tey boo bokkee ci système bi, am na mbiri nu muy doxee ak nu muy fu muy àgg, xëy na doo mën a àddu ci yenn kàddu yi. Moo tax quand même tey bu ñu gisee ñu am courage u taxaw jàkkaarloo Sénégal yi wax exactement li nga xam ni moom moo am loolu vraiment, parce que yombul quand même.
Dëgg la.
Yombul ak fi ñu toll jamono jii nii. Moo tax il faut ñu saluer démarche boobu noonu. Mais nag Ousmane Sonko, ñi sàkku ci moom mu dakkal grève de la faim bi bari na. Mais est-ce que message yu bari bari mi ngi àgg ci ñoom? Mi ngi àgg ci Ousmane Sonko tey? C'est ça le problème.
Mais nag ñi ko war a jàllale aussi dañ jàllale message bi. Bien vrai que ne bëri na ci ñoo xam ne mënuñu leen
Yow la fois passée gis nga sëñ Mountakha yónnee ci moom.
Voilà.
Ñee ñu dem ma njëkkee dem dañ leen a refoulé.
Dañ leen a refoulé, voilà, accès.
Ay sëñ Mountakha moom moo leen yebal ci ñoom. Ça veut dire que ça veut tout dire. Moo tax quand même il faut que des fois aussi tamit Mi ngi noonu, parce que problème bi des fois kenn du xam fu muy nekk.
message yi di jàll. Voilà, mi ngi noonu nag. Mu nekkoon Serigne Habib Sy Dabakh moo daal di yëkkati ay kàddu, daal di ko jëmale ci ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall. Waaye nag moom daal ci côté beneen boor bi mi ngi wax que ne du wax ci ñoom, amul lenn loo xam ne daf koy daal di wax ci ñoom. Bien vrai que ne heure bu ñu waxee rek seen ay wax dañ koy teggi teg leneen, maanaam bu ñu génnee wax lii nga gis keneen génne démentir leen. Moo tax ñoom seen ay kàddu moom nee na du jëmee ay jël ay kàddu di ko jëmale ñooñu le, mais nag tuddul.
Des fois da ngay gis sëriñ bu tëjoog ay nit ci biir néeg, wax la muy wax, ñeneen génn wax leneen. La fois passée rek, mais defoo loolu ko sëñ Mountakha Mbacké ba il a fallu que le marabout de Ousmane Sonko, sëñ Abdou Mbacké, mais moom moo génn démentir xibaar boobu noonu. Loolu lu ko gën a rëy ndeya. Te ki def loolu noonu nee nañu ci biir njaboot gi, ci biir kër gi la bokk. Am ñu gisaat keneen koo xamante ni si ni moom tam ci njaboot gi la bokk, génn dëggal li sëñ Abdou Mbacké wax. Moo tax c'est dafa grave en fait.
Dafa doy waar.
Manipulation yi dafa bari, dafa jéggi dayoo. Te à chaque fois ñu koy def mooy ñoo xamante ni si ni dañuy jege trop trop ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi.
Voilà, mi ngi noonu nag, comme tantôt ni mu ko waxee, Serigne Habib Sy moo daal di yëkkati yooyu les kàddu yi nga xam ni daal di nañ ci daal di kebe daal dina ci def analyse yu am solo. Moom moo daal di yëkkati yooyu les kàddu. Vidéo bi nag jamono ji mi ngi viral ci réseaux sociaux yi. Ni nga xam ne ni ñuy bàyyi xel di leen continuer di liker li nga xam ne moom mooy live bi, di ko partage, surtout aussi di abonné. Ci kanam tuuti dinañ ci li nga xam ne moom mooy ligne bi ngeen mën a dugg ci ligne bi daal di waxtaanee wala ngeen daal di joxe li nga xam ne moom mooy seen xalaat ci ponk yi nga xam ne ñu ngi koy waxtaanee. Feneen fi nga xam ne dinañ fa daal di dem muy ci mbirum BRT bi nag. Ku ne xam ne ndiiki tey foofu noonu ci HLM Grand Yoff, côté lycée Hyacinthe Thiandoum, dañoo gis ne BRT bi, ku ne xam ne phase texte la nekk jamono ji, mais nag dafa daal di déraper génn.